Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Waaw, ñoom ñii ñooy jóg rey seen bopp, jóg def li ñu war a def. Kon ñoom bu mu leen si fekkee, ku nekk da nga war a mottali sa morom rek. Together la li Américain bi naan together, kenn warul seetaan sa morom. Donc tey moo tax ñu def li ñu war a def, ut ay ndogu, ut ay xéewal, taxaw jàng xasaayat, wàcc kaamil. Même bu dul Papa Yade sax, ay jullit lañ, war nañ mën a wàcc kaamil, jàng xasaayat en tant que corps, jébbale ko néew yu doole yi, jébbale ko ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jël, ñaanal leen Yàlla ba bu ëllëgee noonu bu ñu fi jógee ñama ñoo defal loolu. Ndax olof dafay wax ne kuy jaaxanti saw sa bopp nga njëkk a saw, te olof na waat ku waay lu waay rendi rek sa loxo lay naccee. Kon li am solo ba am solo mooy nan yéenante jàmm, ndax jàmm si la lépp xaj. Nit boo ko xamul day wax si moom lu rafet, ndax lu rafet rek mooy mucc, te mucc gu rafet dafa am sens, dafa am njariñ. Di wax ne réew mi ñu toll bari na ay yëngu-yëngu, bari na ay jafe-jafe, mais li ma si mën a wax rek mooy na ku ne dal rek te xam ne Yàlla sunu borom pare na démb tey doog a ñëw. Waaw, di gërëm waa Tëngéej ak waa Mbaaw, di gërëm tamit waa Gàmbi, waa Burfut, rawatina laay sama xarit. Waaw, non, di gërëm sax madame encore une fois, sama jabar, maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di gërëm sama ndey, di gërëm sama baay, rawatina di gërëm samay mbokk ak samay goro, ndax loolu laa fi am, voilà.
Am na solo, mais Ama Neex dañ laa gëj a gis. Ama Neex ci lu mu ne fan yii dafa mel ni da nga xaw a zappé làmb.
Non, zappé wu ma làmb sax, maa ngi cukki cukki di entraînement ndànk-ndànk. Waaw, ndax làmb laa am, manuma am lu gën làmb. Xam nga boo nekkee si milieu moom ñu bëgg laa ñàkk a fayda, da ngay reculer rek taxaw di leen seetaan. Kon promoteur yi may oo dama fay ay kase yoo xamante ne c'est pas normal. Waaw, foofu laay waxee quoi. Man ma bëre maa ngi lekk, ma ñàkk a bëre maa ngi lekk, dérangé wu ma.
Ah non, si dana déranger parce que le temps passe tamit, lii mooy sa liggéey, Ama Neex.
Waaw, mooy sama liggéey, mais xam nga man caaxaanuma sama bopp, maa ngi samay matériel, maa ngi sant Yàlla quoi, maa ngi si suturlu. Làmb nag duñ ko xarab, ndax nu ñu mel tey rek làmb moo tax. Yàgg naa ko wax, doomi góor laa, doomi jullit laa, du mën a lii moo weex ba si dem ba si yàgg na daa ñuul, déedéet, xanaa nga wan ma ko, mais man nu ma mel làmb la. Bëgg naa bëre, du ma la bëgguma bëre, damay wax lu ma neex ndax dafa nekk si sama deret.
Mos ngaa bëre arène nationale?
Déedéet. 2000 Waaw, maa booy boo laa mujj a bëre.
Nga toog comme 5 ans.
Waaw, mais sant Yàlla, xam nga la moo tax ma ne la sant Yàlla, man làmb dafa bokk ci man, dafa bokk ci man, mais xam nga àddina yàqkat yi bari nañ, mais nag sant Yàlla, xëy na loolu la ma Yàlla jagleel.
Dafa am ñu lay yàq sax.
Waaw, am na ñu yàq, ndax gis naa ne am na ñoo xam ne daal ñu ngi yàq, mais bàyyi naa la ndax suñu borom. Yàlla ma Yàlla.
Làmb la wala ñoo xam te
si làmb, si làmb. Man samay wax xam nga day leer. Am na ñoo xamante ni promoteur bu ma woowee ñu ne ko kooku amul mbooloo, amul ay nit. Xam naa leen nag, mën naa wax seen tur, mais du ma wax seen tur ndax dama mës a dem si nem si Yàlla si sëñ Mansour borom daara ji, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tax na si barkeem. Dama mës a am benn combat, dem si moom di ko sàkku ñaan, ñaanalu ma sax ndam, xam nga la la ma ñaanal, dana ma Yàlla na la Yàlla dolli sutura. Billaahi wallaahi tallaahi, ne ma Yàlla na la Yàlla dolli sutura àddina àllaaxira. Dama koy ndamoo, sutura sóoru moo ma téye ak ñaanu waajur. Baal naa leen aaxa ndax jullit laa, mais garaawul, Yàlla pare na démb tey doog a ñëw.
Mais Ama Neex, est-ce que nekkoon tamit Ama Neex taamu bi mopp, ndax Ama Neex suñ naa Ama Neex Diène Kaïré, Ama Neex Moussa Ndoye, Ama Neex Alioune Seye 2, tey amaana ñooñu ñëpp peut-être am nañ combat, Moussa Ndoye moo amul combat. Ama Neex dem nañ ba am benn combat boo xamante ni sax xam naa ma tudd ko wala mu ko tudd, combat xam te ne fay nañ ko xaalis bu bari bari, à un moment donné combat bi amatul sa digganteeg Mama Lamine.
Waaw, ñoom si promoteur bi la yàqoo nag. Man sa waay, man li ma c'est clair et net.
Man xeebuma kenn. Buñ ma fayee lu ko jaral ma dem bëri ji. Li ma wax c'est clair, am naa si droit wala buñ ma fayee loo xamante ne jaral na ma, man damay dem bëri ji. Te man loo yoru maanaa laay laaj. Man laajuma 20 millions, man laajuma 35 millions.
Ñu ne kon da ngay taamu.
Non, kan laay taamu?
Sa combat Diène Kaïré war naa taxaw
Diène Kaïré lañ ma fay, dama koy am si 2 mois wala 7 mois wala 6 mois maximum dama ko si am. Kon man du tax ma rey sama bopp si loolu te maa ko raw, bokkuñu catégorie. Dëgg moo neex yàlla. Waa léegi ki ko bëgg na ma fay lu ko jar ma dem bëri ji. Li ma ko laaj barewul, 18 millions laa ko laaj. Pour mu clair quoi, pour ñun ñi may seetaan xam du ma tricher. Làmb dama see sonna. Ñi ma daan ñoo xam ne maa leen daan tey ñu ngi bëre 100 millions. Gaa teguma foofu sama bët na fii lu waaye sa wërsëg rek ngay jël. Mais man dama catégorie bi ma ne man dama koy dépassé nekk beneen catégorie.
Mais tey nga bëre ku saf dem sa yoon moom moo gën nga.
Ñaata yoon laa fi bëree ku saf? Booy Bawol saful, booy ñaa saful, Lac Rose saful. Ba kaña am na loo xam ne yaa koy jaay sa boro sa bopp. Man li ma war a def si làmb def naa ka. Waa def naa xaaj bi, li si ëpp doole def naa ka. Ndax bëri naa ñi nga xamante ni tey jii foo leen waxee si làmb tudde leen. Bëri naa ñoom, bëri naa Ama Baldé, bëri naa Gouye Gui, bëri naa Boy Niang, bëri naa Moussa Dioum. Waa léegi man li ma war a def def naa ko. Am na ñoo xam ne bëriwu ñaax ñooñu. Léegi nag bu fekkee dañ bëgg a jaar si man, dañ may fay lu ko jar ma taxaw bëre jaayante mu saf nga xool ba xam naa ama neex mi moo nekk wala nekkul.
Mais déggoon nañ fa ne tamit nga doon wax Yékini Junior.
Non, Yékini Junior est-ce que bàyyiwul làmb? Ah.
Bàyyiwul de.
Safur laa. Waaw, Yékini Junior maax moom làmb la. Du ma si jël temps mais làmb la. Ñu jàll si leneen. Waaw, ñi fi xew, booy yi fi xew, kuñ ma si jox tey fay ma lu ko jar, mais damay taxaw wàcc si terrain bi dem bëri ji.
Booy safe.
Kii tëgg Diène Kaïré ak Zarko, ah nu mu tudda, Ibrahima.
Diène Kaïré Zarko.
Waaw, Ibrahima.
Non, Ibulaay.
Ibulaay wowoon na ma fi bi Diène kii di bëre booy boobu, booy Fass bi. Ada Fass bi muy bëree kii.
Ada Fass Zarko.
Zarko munu ma Ada Fass bu daanee ndax pare nga pour bëre. Ma ne ko ba ma fay lu ko jar ma bëre. Ba mu waxtaan ak manager bay jubboo si kase. Ma toog jékki-jékki gis moo Zarko ak kii taxaw. Ma ne peut-être du suma wërsëg. Àddina loolu laa koy jàppoo rek. Àddina loolu la. Da ngay yóotu dara yaakaar na lii moo jëkk gën si yow te fekk na sunu borom def na lii gënul si yow.
Ok, mais nag ñu bëri dañ ne ama neex daan jël combat daawul am problème xaalis, mais le fait que sa relation ak Mo Gates ba mu daggee ba tey pour da ngay laaj ay cachet yu baree bari bari.
Non, sama relation moo gën daggul. Barka démb rek woo na ma ñu waxtaan man ak moom sottante xalaat. Déedéet, dagg bu ne ma nan.
Fi nga toog wax expliqué ñaar seen i problème.
Waaw, non, daggul. Waa xam nga nit dina toll foo xamante ne dina mer wax. Daggul, dañ amoon problème, problème bi jéena. Bu ma oowee dama koy jël, man bu ma ko oowee day jël, ñu waxtaan. Barka démb woo na ma ñu waxtaan sotan naka koor gi, sant yàlla, naka business bi ça va, alhamdulilah, baal ma àq, baal naa la, déwénati fekkal déwén. Ay jullit lañ, ñi siy wax ñoom ñoo xamul. Loolu kese la, àddina loolu la. Nit laa, damay mer, damay kontaan. Am déet.
Kon la nga doon wax yëpp waxu mer la woon.
Non, maanaam waxuma leen loo xamante ne lu négatif la, loo xamante ne lu garaaw. Gis nga dëgg bu jotee dama koy wax. Man du ma raay kenn, man kenn yorul sama dund kul suñu borom. Dëgg bu jotee dama la laan lii dëgg la, lii du dëgg. Bu ma meree lu ma neex laay wax, mais dana mer noonu borom la. Boo meree da ngay contrôler, mais mer tamit waxul taxul ma wax lu aay. Après bi émission bi jeexee woo na ma ne ma yaa ngi may classe. Ma ne ko si c'est normal maa ngi lay classe, mais loolu garaawul. Mu ne ma non, man xam naa la, yàgg nañ ànd, xam naa lii nekk sa biir xol en fond. Non ma loolu amul solo, nañ fàtte loolu nekk si leneen. Après daa set mu jeex.
Dafa am contrat bu la lié ak Mo Gates ba tey.
Non, loolu nag da nga siy laaj manager bi, moo si gën a xam dara. Waaw, Mbaye Diagne boo demee dina, waaw, boo demee Mbaye Diagne dina la si wax dara lu leer. Waaw, ndax man mënuguma see wax dara quoi. Feebaroon naa, tane naa, sant, waaw, sant naa yàlla bu baax, maa ngi wér bu baax. Bu mu amoon combat tey bëri ji. Waaw, mais.
Ci kaw yow nga wàcc ko nga wàccee.
Ma wàcc kase bi, mais man aw ma kase, man aw ma kase bu baax. Mais ñi ñee fay nekk nii di yàq di oote di c'est-à-dire, mais man dama gëm na lu war a ñëw day ñëw.
Sa kase bu gën a kii sa combat.
Sama kase bi bon ga gala
Kii bi rek ban combat?
Sama kase ba xool combat la.
Combat Boy Niang.
Non, boobu combat Boy Niang déedéet, boobu yow.
Boobu demeewul noonu.
Fàtte naa de. Waaw, fàtte naa de. Waaw, fàtte naa de. Mais bëri na ay combat quoi. Bëri ay combat tamit nag te fekk ne amoo ka. Waaw, ba jaru ko quoi. Nga toog ki ma war a bëreel, Yàlla pare na. Damay toog di entraîner, di maintien, nekk samay business, di maintien, nekk samay business ba na xëy rek na këtt na jon. Man bëriwuma, pour mu clair pour waa Sénégal dégg ma. Man bañuma bëre booy yi. Mais dañ may fay li ma jaral ma dem wàcc si terrain bi bëre. Ñaata yoon laa fa may ay xale sens.
Mais promoteur yi nag dañoo yorut.
Dañoo yorul.
Waaw, mais nag yow yaa si war a mën a jàpp ndax la ngay laaj, est-ce que promoteur yi mën nañ la ko fay?
Mais pourquoi pas? Te ñoom ñu bëgg a làmba. Man laajuma xaalis boo xamante ni laada mani la. Man simol mani laa laaj. Man li ma laaj bariwul. Waaw, man bariwul. 18 millions kañ ku la koy laaj war nga kaa mën a fay.
Te ça dépend ci catégorie mbër.
Waaw, man li may laaj bariwul. Di gërëm waa Tëngéej, di gërëm sama booy yi, ñoom ñëpp ñoo toog ni ay yàgg ay papa booy, ñoom ñëpp ñoo toog ni combat bu ma am ñoom ñoo si takk a jóg yëngal yëngal bi taxaw dëgër. Waa Jokkul Njaayaan ñëpp coxo, bàyyiwuma kenn. Di gërëm Laay Gambi, maa ngi koy gërëm, waa Brufut, waa Faay Maani, ñoom ñëpp maa leen di gërëm sama gaay yi. Xam nga, di sant Yàlla bu baax nag, di julli si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di wax maar monsieur le maar mu gën noo jàppale comme te moom la fi Yàlla teg. Beneen bi mooy sama waa écrit Youssou Ndour, Gamou Gueye, 10 000 problème, Mamaya doomu dangu, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Rawatina Youssou Ndour dafa am combat moo taxe ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam si barke Alxuraan, ndax ñu ma déggal lañ te fu ma leen teg ñu tegu fa, te loolu rek moo am importance, n'est-ce pas? Rawatina nag yow tamit nga doon nit ku baax, ku ma sonal. Yaakaar naa ne mbëri man nga si gën a sonal, li nga may teg doo ko teg kenn. Xam nga àddina daal loolu kese la. Waaw, loolu kese la. Saa kees mu ngi fi, amul combat instant bi. Saa kees waaw, war nañ mën a bëre maax moom bëgg na sama combat.
Acca, li ñuy wax dafa am importance de trop. Di nuyuwaat si ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kuréel bi. Wax dëgg Yàlla am na yenn ñaan yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nga koy déglu day neex ba tellement que ne tamit te mënuñoo toog foofu di waxtaan ak Ama Neex. Moo tax tey mbokk internet ñu duggaat fii. Dafa am foo tegoon léegi sa baaraam nga ni Sa Thiès la.
Sa Thiès war nañ mën a bëre maax moom, ay naataangoo lañ.
Sa Thiès.
Waaw, moom lépp kii moo ñu luyee, Boy Niang moo ñu luyee.
Mais gis nga ni mu def Reug Reug.
Waaw, mais loolu garaawul, mais maax moom war nañ mën a bëre.
Yaa ngi Reug Reug nag.
Non, Reug Reug duñ bëre.
Ok.
Mais Sa Thiès moom war nañ mën a bëre quoi.
Revanche la waat.
Waaw, Sa Thiès war nañ mën a bëre ndax tamit moom bëgg na sama combat maax moom, moom bëgg na bëre man. Man bëgg naa bëre moom. Yaa may dégg? Mais moom waxoon na ma ne amul promoteur bu tëgg sunu làmba maax moom. Mais maax moom làmba ju neex la. Sa Thiès bu demee ba bëre Moussa Ndoye, man Moussa Ndoye rawuma si làmba.
Te ak Moussa Ndoye combat la woon.
Waaw, xam nga. Mais tey maax Sa Thiès ñoo woon a bëre, xam nga, maax Moussa Ndoye après mu dem jëli Sa Thiès daanu bëgg a ñëw si man. Man du ma nangu loolu. Man ak kenn du daat, man xam naa fi mette sama tànk. Yaa may dëgg? Man garaaw, man awma problème boobu, mais Sa Thiès moom pare naa pour bëre ah moom. Sa Thiès pare naa pour bëre ah moom. Boo ko owoon léegi nii.
Mi ngi France, mi borom France.
Waaw, ñu ngi lay siyaar Saliou, yaa ngi France, maa ngi gis say vidéo, ñu ngi lay siyaar bu wër. Di la ñaanal jàmm, nga am jàmm, mais jëlal avance bi nu bëre, nit ku baax nga waaw.
Sa Thiès diisul le fait que gis li combat ak Reug Reug li gars yi ci doon wax, xam nga naan combat bi nangam. Tey boo jëlee Sa Thiès ak tamit li 4 ans yi nga toog ou bien 5 ans yi nga toog bëriwul, du am dara lu muy def.
Non, man xale laa. Yow, man fayoo ma sama bopp, man xale laa. Man boo amoon combat léegi nii 2 mois, 3 mois, boo ma gisee da nga naan déedéet, kii du sa waay. Maa ngi entraîné, maa ngi maintien gars, du ma def lu métti.
Waaw, parce que ñu ngi xaw te ñeme entraînement nag.
Non, man du ma def lu métti. Maanaam ni ma gis nga athlète. Ñun Papa Yada, yàlla na ko Yàlla wéral ay cëram bu mag. Ñun athlète da nga koy jàngal. Ñun dañu am coach boo xam ne dañuy jàngal athlète. Athlète bi sport mooy boo amul combat da nga war a maintien pour bañ sa muscle, sa yaram fatigué. Pour boo amee combat nga mën a teg lu diis, day fekk sa yaram du fatigué, du sonna. Mais bu fekkee ne amoo combat nga bëgg a def lu métti, am combat bëgg a def lu métti, bu jouru làmb yaa doo am doole, day fekk say muscle day sonna. Nit mën naa sew ruj fekk muscle am noppalaku, mu jàppale yow mi ko ëpp. Voilà, bu fe day fekk say muscle dafay fatigué. Man noonu laay joobee. Rawatina ma dem États-Unis am fa coach. Ñoom bu ma ñëwee Li may njëkk a def mooy tuuti ba tuuti tuuti lañ may def ba sa yaram ñëw. Affaire bi du ñëw rek def lu diis, déedéet. Sport tempo tempo la ba ker baa ngay àgg si bés bi. Waaw, noonu la demee. Mais instant bii nii li may liggéey léger laay liggéey. Na aw ma combat, jaru may rey sama bopp. Bu mu amee combat nag, boobaa nag damay rey sama bopp.
Ok, retour Malick Niang, ñu bari ñu ngi naan am Malick Niang ak Ama Neex, loolu noo koy déggee?
Malick Niang duñ bëre, ñun ñëpp ay lébu lañ. Malick Non, duñ bëre.
Lan moo tax nga bëggoon Bëre ak Moussa Ndoye kon?
Non, Moussa Ndoye day am règlement de compte pour mu clair.
Ok.
Noonu la fa demee.
Parce que ñu bari loolu la ñuy laaj, ban règlement de compte?
Non, garaaw, loolu mënuma kaa wax. Maa xam ne dañu am règlement de compte.
Foofu la lébu gi du lébu gi yëpp.
Non, foofu rek lañ yem, dañu am règlement de compte. Mais comme ki ma limal, ni mu tuddati, waaw, ah waaw, ñu ay mbokk lañ, duñ bëre, dañuy jàppalante suñu biir.
Pourtant Moussa Ndoye tamit sa mbokk la.
Sama mbokk la, lébu la, Ndoye la sant, ma sant Seck.
Waaw, léegi règlement de compte, parce que internet yi nee nañ ma li ngay sob sob sob.
Non. Loolu da ngay bàyyi ba beneen yoon ñu wax ka. I don't have time. Yaa ngi gis li ñuy war a liggéey, ndogu yi def affaire. Xam nga yow sama waay nga.
Xoolal nga bàyyi ñoog anglais yeeg ay yenn kii.
Waaw, mais man waxuma anglais, man benn mot rek laa la wax.
Jël dangay wax jël sa benn ah ne xoolal nag ama neex.
C'est que Waaw, man xanaa gisoo li ma takk?
Nous sommes au Sénégal tamit. Ay yow.
Man je suis sénégalais.
Tu es Sénégal.
Sénégalais. Waaw. Xanaa looloo gën a dee.
Internet yi damaa woor, gis ngeen man léegi yéen a ma yàpp. Mais ama neex.
Waaw.
Gannaaw ba nga jógee ci Sa Thiès ak yooyu noonu, instant lamb ji.
Sa Thiès maa moom làmb la de. Làmb ji, barki Seydina Mohamed, Sa Thiès moom gën a lu ma mën a am. Barki yonent bi.
Lan moo tax nga ni Sa Thiès?
Non, Sa Thiès sama xam nga dafa mën a bëre te yooyu muy def noonu, xam nga daf ma neex. Billaahi.
Ak curux curux.
Wallaahi azim, daf ma neex.
Ba loolu rek nga mën.
Bu ko defee dootu ko defati sa kaw suuf. Sa Thiès bi muy bëree Moussa Ndoye, li Moussa Ndoye am si moom loolu noonu, bu loolu man du rëcca. Barki yonent bi, du rëcc.
Bay bëree Reug Reug def na erreur.
Kan?
Sa Thiès.
Ndax def na erreur? Def na erreur kañ.
Ah, fan la def erreur?
Def na erreur Reug Reug waaye c'est que bëgguma wax si combat yooyu ne moom athlète la te et puis réaction am daa yéex rek.
Kan, Sa Thiès?
Non, Reug Reug.
Ah, Reug Reug, ah ok, waaw, moom benn benn lay def.
Waaw, réaction moo yéex rek, mais réaction bu yéexul woon day daan Sa Thiès ba dem nelaw ba yeewu ba ndékki ba añ, Sa Thiès doo comprendre.
Mais Sa Thiès dafa gaaw.
Mais réaction moo yéex quoi, ndax moom am na appui ba sukka ñaari bëtu oomam wala benn bëtu oomam daw dabu, mais réaction bi moo yéex. Sa Thiès tamit réaction am daa gaaw. Léegi nag loolu pour nga am ko day fekk nag pour nga dajale ñaari tànkam day fekk sa réaction yéex, benn mouvement lay doon këfit balaa kële aji, mais réaction am daa yéex, day benn benn fekk kële nag réaction am daa gaaw mu dem déplacement.
Yow da nga ma koo décortiquer woon.
Waaw, mais nañ ko bàyyi, loolu passé na, xam nga rek nañ wax si leneen.
Non, comme que da ngaa bëre bëgg a bëre Sa Thiès revanche.
Maax moom combat la.
Revanche boobu.
Combat bu neex la maax moom, billaahi noonu laa ko bëggee. Moom xam na li may wax. Moom Sa Thiès boo ko owoon nii, barki yonent Yàlla moo xam mu ne la dëgg la, bëgg naa bëri ama neex.
Sama téléphone. Ku la ci jox, ku la fay, ku la jox fay lu ko jar nga bëri ak ñoom. Mais Fary, nan nga gisee làmb ak li nga xam te ne moom mooy coow li? Gis nañu coowul date yi, gis nañu Ama Baldé sa copain, combat am ak ki nga xam te moom mooy Gris Bordeaux déposé na li nga xam te ne moom mooy guérison bi tey sax, waaye ñi ngi dégg am ay sources que ne Ama Baldé day bëri li nga xamante ne moom mooy juillet ak octobre. Mbër Ak waa ak novembre ak waa ak octobre.
Novembre. Octobre.
Waaw, mais loolu nan nga koy gisee ak Ama Baldé 5 ans yi mu toog bëriwul, tey mu war a ñëw bëriwaat ñaari combat la fois?
Waa, xam nga àddina moom Yàlla dafa am nu mu ko tëddalee, nu mu ko bindee. Da nga dama dégg nga ne Ama Baldé toog na lan 5 ans, man tamit ma toog 4 ans xaw ma 5 ans bëriw ma. Waaw, Yàlla bésam mooy doo ko jot.
Waaw, doon combat de rêve bu mu bëggoon.
Bésam mooy doo ko jot. Xam nga Ama Baldé doon na taxaw naan roi des arènes bi patati patata. Mooy li ma la wax première wax ja, nee naa la nit dina yóotu dara te fekk nu doon njiglaayam. Gis nga ba mu jotee moom la Yàlla jàpp datam boppam. Man foofu laa kal samay mbir, soxorew ma kenn, lu waaye am na ko muurloo, ñaanaw ma kenn. Nit du am otaam wala mu am këram wala mu am dara ba ma sama xol metti si joxu ko boppam, Yàlla moo ko jox, mais si kaw mu sabablu. Man noonu laay jàppee sama àddina.
Mais tey Ama, le fait que mu war a bëre Gris Bordeaux tey mois de juillet, mu toog 3 mois, 2 mois la ci teg, benn mois bi mooy combat am ak Modou Lo. Loolu tamit ci mbër bu jógee ci blessure, est-ce que Ama tey ñaari combat yooyu noonu dina ko mën a préparer, lu ñu naan préparation bi noonu?
Waaw, combat combat la rek. Préparation bi muy njëkk a préparé moo wax Gris Bordeaux Bu su paree jarul sax muy noppalu ko, après maintien lay def rek, noppal yaramam tere tàmbaliwaat, lépp mu ngi si moom.
Mais ban combat moo ci war a gën a mën a jafe, combat boo xam bu ci jógee rek beneen combat bi dina yomb ci moom?
Ñaari combat yëpp dara du si yomb. Ñaari combat yi, ku la wax day yomb, day wax du ko neex. Ndax Gris Bordeaux daa bëgg a ñëwaat si làmba ji, te moom ab paa la.
Kuy pa?
Ah, moom Gris Bordeaux.
Yaa ko def paa yow.
Ab paa la waa yàq. Kooku noonu laa ko meree.
Lu mu def?
Sama papa Yada bi mu gaañoo ba léegi ñëw fi jaalse, te moom dañ ne moom may président mbëri. Waaw, maa ko wax, te suma président de sama baat si kaw, waaw. Ndax Nan la ko jaale?
Mais jaale na ko, je pense. Ci télé bi.
Non, ban télé? Jaale télé Tëngéej jax mbaa man mbaaw laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa déggee daal yi, yaroo Tëngéej. Sama papa ngi mbaaw, moom duggul mbaaw de, daa am xaalis rek dem jënd kër mbaaw si tefes gi, gox bi fii lañ dëkk nag. Waaw, ak nit boo ne da nga jiit nga, da nga yemaale ñëpp. Ñu saakees ñëw na fi mi ñuy wax bi papa Yada gaañoo ñëw na fi, gaa ñëpp mënuñu ñëw, mais dafa am acte yoo xamante ni maanaam dafa rafet. Est-ce que comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Aziz Ndiaye ñëw fi, te bi jabaram gaañoo dem naa fa jaala ji. Loolu mooy sama wareef. Mënoo mere ñëpp, mënoo tudda ñëpp, ñëpp amuñu jot. I don't have time, mooy li ma la wax, kenn amul jot, mais dafa am nit ñoo xamante ni maanaam boo xewlee da nga leen war a gis, ndax tamit ñoom bu xewlee da nga leen a gis. Àddina yëg-yëg la, koo yëg mu yëg la. Man ku ma yëgul du ma la yëg, lijjantiwuma la sax. Man noonu laay fonctionner quoi, loolu mooy àddina. Waaw, di leen gërëm, di leen remercier.
Ok, mais après bu ñu bala ngay remercier, kon ci li nga xamante ne kaawu Ama Baldé, mais Balla Gaye ak ki nga xamante ne Eumeu Sène, ñoom ñaar bëre woon nañ, Eumeu Sène daan ko deux fois, ñu gis ni troisième fois bi ñoom ñaar seeni face to face, combat boobu nan nga ko gisee?
Troisième fois bi du yomb de, du demee noonu de.
Gëm nga dina am changement?
Waaw, loolu moom maa la ko wax fii. Yàlla nu Yàlla may fekkee tal di nga si waxaat.
Léegi lan moo tax nga dina am changement?
Non, dina am changement, waaye man dinaa nangu nga may daan trois fois. Waaye yow saa yi dañ wax dëgg rek, ma nangu nga may daan trois fois.
Gëm nga ni Balla?
Waaye Balla, xam nga loolu du nangu loolu. Ak defet bi mu jóge nii, Balla li ko gën a métti si àddina mooy defet bi. Waaw, defet bi mooy loolu quoi, kenn mënu see wax dara, mais mooy loolu quoi. Dara nañ jàll si leneen rek. Booy yi nga wax, booy yi nga wax, booy yi.
Lan moo tax nga sa lan moo tax nga sa bopp?
Non, man Booy yi nga wax, booy yi. Booy yi pare na.
Mais tey boo doon may chance, ban booy nga may chance?
Man?
Waaw, vu que nga gis boobu sérieusement booy yi nga gis mu prouvé, te bu ñu ñëwoon ne la ñii yàq kii seen combat, war nga ko mën a may chance?
Booy
Waaw.
Xam nga man tollatuma fu may laajee mbër.
Non, la waxuñu la nga laaj. Xam nga parfois da ngay toll ci benn moment da nga gis boo xam dañuy prouver ba tellement yow da ngay am envie sax may ko chance bëre ak moom.
Koo fi tudde turam nag mu yaakaar ne Xam nga.
Non, du question. Tur moo ko xam te yaa ngi koy gis ndeysaan muy def ay preuve am.
Non, tuddal tur rek yow.
Ah.
Tuddal benn tur rek ma xool.
Ada Fass.
Waaw, ba tey.
Bu ñu doxoon sa combat.
Waaw, kooku ba tey mën nañ bëre.
Ok.
Ma may ko chance.
Ok.
Waaw, ndax
moo tax nga nangu?
Non, du dara sax. Daxuma bëre. Ëpp ma coow làmba. Peut-être Yàlla moo dogal na maax moom tolloon nañ taxawaay yooyu noonu quoi, foofu laa xoole rek ak coow làmb quoi. Waaw, coow làmb, waaw, xam nga yooyu la rek.
Ok, tey bu dul Ada Fass, Diène Kaïré ak kii nu mu tudd ak Zarko, ku ci bëree ba pare, est-ce que tey ama neex mën na changer avis ci côté li nga xamante ni?
Buñ ma fayee daal amu problème, loolu laa waxoon si télé bi.
Ba tey.
Waaw, buñ ma fayee lu ko jar, nee naa la sa waay, man li ma wax ni ragaluma ko. Buñ ma fayee lu ko jar damay dem bëri ji, buñ ma fayee lu ko jar damay toog jàpp suma ñaamur.
Ok.
Waaw.
Quench war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose. Nga war a moom yow nga bëre ak Lac Rose. Ñu dégg ko mu ne chaque jour yaa ngi koy conseillé, yaa ngi waxtaan ak moom.
Ah waaw. Quench sama rakk la. Xanaa gisul ni mu nduróowee.
Non, Quench yi ñaar ku dàq?
Quench maa ko dàq nag. Mais jabar Mais jabar ju rafet la.
Sama noon la. Yow yaa dafa ay muy xool sama mag jooju nag, wax dëgg Yàlla. Ku ma ci war a faral, ku ma ci war a faral? Non, Quench moom daal.
Jabar ju rafet la. Nit ku baax, ku oyof. Man qualité am li tax mu neex ma mooy deful dara muy dara. Man loolu moo tax xolam yërmande bii si ne.
Non, Quench baax. Kooku dafa baax de, barki Alxuraan, du télé moo tax ma koy wax de. Ku dee asa bàmmeel. Li may wax ni dama ko dund ak moom, dafa baax. Gis nga mu amul combat si géej gi la jëm, maa moom a yem. Ay lébu lan. Di nuyu Gamou Gueye, di nuyu Papa Ndiaye, di nuyu 10 000 problème, di nuyu Gamou Gueye, di nuyu ñëpp. Di nuyu doomu Dango, di nuyu Mama yaa ñëpp ah.
Retour Lac Rose.
Waaw, dara, Yàlla maa ngi ñaanal Quench rek, Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Quench am na qualité yu mën a tax.
Ah waaw, bu baax sax. Quench dàq bëri si àddina. Barki Seydina Mohamed.
Kon jàpp nga ne mook Lac Rose li mu wax ne de.
Bu calculé wul yenn calculé yi, bu taxawee rek nga xam ne kii mbër la.
Mais kon jàpp nga ne Quench li mu ne bac instant bi.
Waaw, bac la, bu ko jàllee rek yéen a dugg na cour de grand. Quench bu daanee Lac Rose rek dugg na cour de grand.
Ok.
Wallaahi, ndax def na làmb si, def na ki ñu ki fi gën a téye moom la daan, mooy kii nu mu tuddati marabu bi léegi.
Marabu.
Mbër moomu séeréer bi.
Papi Gérard.
Papi Général.
Papi Gérard nga wax marabu.
Ah, marabu la, ku baax la boobu tamit.
Mais noo gisee ki nga xam te moom mooy Lac Rose?
Lac Rose mu ngi si forme, mu ngi si état, mu ngi entraîné di physique, te loolu mooy mbër. Mbër moom jaru ngay jël yenn poids yi. Man nag ma gis ma jël ay masse, ay poids, yenn poids yi jaru ko sax. Graisse bi so bari bi da lay sonal rek, jaru ko quoi. Athlète rek. Waaw, pour na la bërit nga na bërit. Réaction bi gaaw. Balaa sax ñoom ñaar waaw, après naa si wax. Xam nga yow da nga lakkale. Da nga lakkale yow, da nga lakkale.
Combat Gris 2.
Gris 2. Gris 2 na dem jëli kii Bombardier.
Non, combat Gris ndax ngeen Bombardier.
Non, Gris 2 damul bëreex moom, la laay bëreex Gris 2?
Lan moo tax doo bëre Dafa prouvé.
Non, damul bëreex moom rek. Waaw, daa prouvé.
Abdou Diouf la bëre ci la Diouf.
Waaw, na dem jëli ay moroomam, man bëriwuma Gris 2. Loolu lay doyee Gris 2, fan la may yóbbu?
Gris 2.
Waaw.
Foofu la dul yóbbu Gris 2 bëre ay champion daan ay champion.
Kan la daan?
Moog Reug Reug ñoo daan.
Waaw.
Ñoo bëre.
Waaw.
Reug Reug daan ko.
Waaw, ak kan?
Ak kan? Gris 2 sama juum ba defee daan di.
Waaw, ak kan?
Jeex na, ñi ci des ñëpp mu bëri ñëpp jóge ci Abdou Diouf.
Waaw, man bëriwuma ak moom. Loolu xanaa dee na.
Kon xam nga yaa ngi ne guy gi daf bëriwut ak yow.
Guy gi. Guy gi dañ bëre mu daan ma. Wax dee leer nga waxaat ba. Dañ bëre mu daan ma. Daan bu leer. Def ma lu ko neex. Ma màgg si diggante bi. Ma taxaw laaj ka bu ñu war a bëre. Manuma bañ.
Ah dégg nga.
Ah.
Kon yow kii na moom.
Nee na Daa bañ.
Feemu na. Ah, feemu na.
Déedéet, seetaan du ma ko de. Barki Alxuraan, seetaan lu mu wax.
Non, guy gi nu nee Guy gi nee na instant bi du ñaar, nee na ci kanam, nee na instant bi moom wax dëgg Yàlla moom.
Non, wax ma rek ne dala.
Xool Waaw.
Xooluma. Mais guy gi moom bu ma jëlul kan laa bëreel?
Kan?
Man moom.
Guy gi bu
Bu ma jëlul, waaw, man kan la war a bëreel guy gi?
Guy gi amul problème adversaire de, xam nga loolu.
Amul problème adversaire. Man aw ma problème adversaire. Man aw ma problème adversaire, moom amul problème adversaire, man aw ma problème adversaire. Man moo neexoon léegi ma bëre balaa saison bi tëj. Barki Seydina Mohamed. Bu ma noon sama coobara, man bu ma neexoon ma dem jëli xale bu am coow dem bëree moom balaa saison bi tëj.
Guy gi tam ko neex mu dem jël xale bu am coow.
Moom laa lay wax. Man loolu kañ amul problème guy gi.
Nee na guy gi, dégg nga, guy gi nee na mayatul kenn chance ndax nee na li ko dal may chance.
Waaw, dama ne la non, man du affaire may chance, man mayuma chance guy gi, man rawuma.
Raw la.
Si làmba fan la ma rawee si làmba? Ñan la bëreel?
Ah, guy gi daan Siteu.
Waaw, daan Siteu.
Waaw.
Waaw, ak kan?
Ak kan la bëre?
Ak kan? Man ma daan Boy Niang, Boy Niang daan ka.
Waaw.
Waaw, ñëw daan Boy Bawol, daan Moussa Dioum. Ama Baldé daan ma.
Léegi moom mu daan Ama Baldé.
Waaw, moom mu daan ma.
Waaw, daan Ama Baldé.
Waaw, loolu garaawul, làmba la rek, circuler rek. Moom bu pare woon nii tey jii waroon na mën a bëre, ñu xoolaat, ñu beesalaat. Billaahi wallaahi, nga xam ne Waaw, amul problème.
Nee na mayagul léegi revanche.
Non, garaawul, amul problème, jarul. Nee na mayul revanche kay, amul problème, moom rek moo ma gënal lu ma mën a am. Barki laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Loo dencal guy gi?
Non, jencalu ma ko dara, daan bi ma daan daf ma metti. Li ma man du ma tricher. Daan bi ma daan daf ma yenu ba jëmbat ma, daf ma metti ba léegi. Loolu laa bëgg a fayu, loolu laa la wax. Ma ne la lu ma mën a am, combat bu ma mën a am, guy gi moo ma ko gënal. Li ma wax kenn c'est clair.
Ok, puisque da ngay dem séddale ji ay ndogu te yow li ñu fi téye moo ëpp fuuf li ñu fi téye, mais dañ lay comprendre. Am na benn émission boo xam ne war nañ koo def.
Géej lañ koy def.
Waaw, amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ah, ñu daral ko kon lu mu wax nag dama koo sonal, mu nekk nit ku baax moom ama neex. Wallaahi du ma bañal dara, Yàlla xam na ko, ndax sama partenaire la. Même bu lii dañuy waxtaan ci lépp, te bu ko neexul loolu bañ ko cee fekk. Di ko ñaanal Yàlla, ah, combat yi ñëw ci barke yonent bi, Yàlla yokk xewalam, yokk kattanam, yokk mën-mënam, ndax xam naa man doog maa ko mën a téye fekk ko ci liggéeyam. Man ko da ngay ñëw force peut-être. Waaw, peut-être tamit xam nga Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Man daal mbëri daal, sama mag yi daal.
Jëlal ma booy.
Kontaan naa ci yéen aca.
Xasaayit yi nii nga jëlal ma ko rek, après ngeen dem quoi. Waaw, sant Yàlla rek, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sant suñu ñaar waajur, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp encore une fois, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm ak salaam.
Di wax Balla Gaye, yóbbante bi na nga déglu bu baax, da nga góorgóorlu te muñ, te xam ne waaye muñ rek la sunu borom àndal. Loolu la am solo may.
Mais lan moo tax yow dafa mel.
Non, après dinañ si wax.
Ama neex dafa mel.